Waaw, salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Mais tey dama ñëw pour wax ak kii di Mollah Morgun. Mollah Morgun, mbaa xam nga ni bépp bi àddina di àddina ba tey, bépp góor bu mos a jóg di weer jigéen, at ma ca topp dundul. Mbaa wax nañ la ko? Ndax gis nga Mollah Morgun, am na lu bari comprendre oo, mais di nga ko comprendre au fur et à mesure ñuy dem, parce que dama gis ni dafa am loo ñàkk a comprendre ci àddina. Pourtant nit dañ koy liir ci jëmmam. Mollah Morgun, ku la bëgg dëgg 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 danaan la temps yi warootoo feeñ, bul feeñati fenn di def vidéo, parce que jëmm day wax, te jëmm bu nekkee ci dëgg dafa am lu muy feeñal, mais jëmm bu nekkul ci dëgg day am lu muy méttil, te bët moo koy gis. Mollah, Adji Sarr jigéen la comme jigéen ñëpp, jigéen ñëpp. Adji Sarr li jigéen ñëpp mën, Adji Sarr mën na ko. Yàlla moo ko def jigéen, tànn ko muy jigéen. Adji Sarr, lépp lu sa yaay mën ci jigéen, sa rakk bu jigéen, sa mag bu jigéen, sa mbokk bu jigéen, lépp lu mu mën, Adji Sarr mën na ko. Mais dafa am loo xam ni buñ la ko jàngalul ci àddina mën na laa sànk. Te bëgguma di gaaw a wax, parce que duma nit buy xool nit di ko wax lii ak lee ak lee, mais dama lay junju. Gis nga jigéen, seetlul boo ko bettee lan lay njëkk a nëbb ci moom? Ay weenam. Jigéen boo ko bettee ak nu mu mën a mel, ay weenam lay nëbb. Te pourtant nëbbul la awraam, mais ay weenam la lay nëbb. Ween bi ci lay nàmpal su juree. Te bépp mbindeef buy dox ci kaw suuf nàmp nga ween. Te nit su juddoo ci kaw suuf, Yàlla kenn la wóolu, ak jigéen ba nu mën a mel. Xool ko de, buy jigéen buy jaay boppam, muy jigéen bu am ndey, muy jigéen bu amul ndey, muy jigéen bu am baay, jigéen bu amul baay, jigéen buy taxawaalu, jigéen bu mën a doon, koy wax jigéen boobu moom la Yàlla wóolu di jaarale doom ci moom. Te de ko xool, benn jigéen nag sooful ci kanamu góor. Jigéen boo gis rek am na góor bu ko soxla. Mu ngi mel ni nga demoon tey dugg ci supermarché ba xool fa la nga jënd, bëgg ko jënd ko, te moo nga doon wut. Noonu la góor di demee am lu mu soxla ci jigéen, dem jëndi ko, dem xooli jigéen bi ko gënal, mu dem génne xaalisam, dem jëli ko, ñu may ko ko, wala mu dem jox ko, def ak moom naka sudul noonu. Càggatu moo njëkk ci métier ci àdduna bi, moo njëkk ci métier ci àdduna bi, parce que booba nit ñi di bay, ñuy xaar mu ñor, jigéen a daan joxe dépense ci kër. Maa ngi lay wax nag, lu ma la magee laa lay wax, wala lu ma mag wax ma gisal ko, teg ko sama bët. Bépp góor bu mos a jàpp jigéen di xaawi suturaam wala di ko waxal loo xamante ni wóor na la ni du dëgg, at ma ca topp doo ko fekkee. Maa ngi lay yee nag, say mbokk nañ dégg bu baax li may wax, xam nañ ko, nañ la jóg wax la. Toog naan jigéen bi diw tëdd na ak moom, diw tëdd na ak moom, diw tëdd na ak moom.
Yooyu yëpp Mollah waru la de. Dama toog nag jàng la, parce que man Saalum Saalum laa, te man damaa def lël. Ma xool ni ginnaaw man am naa xolu Saalum Saalum boo xam ne damay gis Saalum Saalum bu am problème ma taxaw ko. Comme man tamit mën naa séddoog Saalum Saalum. Même armée sax boo demoon da ngay laaj ñu ne la Saalum Saalum bii moom Saalum Saalum bi mooy mbokkam. Nga dégg ne Saalum Saalum nga. Mollah, sa jëmm ji mu ngi wax, bàyyi li ngay def. Barke Seydina Muhammad, dama la koy waatal, billaahi, man Sëriñ Tuubaa rek laa yaakaar. Barke Cheikhul Khadim Mbàkke, Mollah, bàyyi li ngay def di wax Adji Sarr ay diw tëddee na la, diw tëddee na la, diw tëddee na la. Mollah, Adji Sarr jigéen la, te kuy dox ci kaw suuf jigéen nay sa ndey, jigéen mooy sa ndey. Gis nga, dama la wax benn wax léegi, ma ne la jigéen boo ko bettee dungu mu def yaramu nen, def summeeku ni ko ndeyam juree, ay weenam lay nëbb. Tey bu ñu la xoolee yow si ni ngay bindoo ak ni ngay waxee, boroom xam-xam yi dëgg dañ lay féetale yow ni nga nàmpee. Te xam nga nit mun naa toog fii, du dem laaj kenn, du dem ci kenn, du wut sa tur fen, du laaj fen, dalay xool di xam yow naka la demee ci sa boor, ci lépp ba nga juddoo ba fi nga yegsi, te da koy noppee. Moytul Adji Sarr, ay mbokk séeréeram bàyyi wuñu la. Man maa ngi koy wax fi publiquement nag laa la koy wax, ay mbokk Adji Sarr bàyyi wuñu la. Mollah, am nga ay mbokk nag, na mbokk yi dégg vidéo bi ñu xamal la ne la jigéen kenn du ko toroxal. Bi Yàlla wóoloo jigéen mu ëmb mu am doom, nga judd ci jigéen, waroon ngaa mën a bàyyi xel tuuti. Góor buy toroxal jigéen doo dem, doo mosa dem, te lu métti rek ngay am, kenn du la ko. Billaahi kitaabi, billaahi wallaahi talaay, Morgan, toroxal jigéen mosoo gis ku ko def di am ndam. Boo ko gisee woo ma, ma dem seeti ko. Ba nga juddoo ba léegi maa ngi fi, yaa ngi fi, am na ñu ñu mag ñoo ngi fi. Dinaa la nettalil benn gendarme bu amoon soxnaam, boulanger bi buy ñëw di andi mburu, fekk gendarme day teel a xëy, moom day dem nekk ak jabaru gendarme bi. Ñu wax ko gendarme bi. Keroog bi ko gendarme bi bettee, dafa téye jabar ji ci kër gi, nekk ak jabar ji ci kër gi, muñal ko ba nim ko sàng, nim ko denc. Jabar ji balaa muy faatu jéggalu na ko, mu jéggal ko. Mu ne ko bul ko wax kenn. Mu ne duma ko mos a wax kenn, waaye dinaa ko mos di jàngalee ci àddina, ndax dañ ma kaa jàngaloon bi ma nekkee xale. Ay doomam tey ñoo raw, ñu ngi fii Sénégal, ñoo fi raw, ay kilifa lañ. Suturaal jigéen moo ko may tey doomu ndaw soosu, ndaw soosu fekkewul, te doom yooyu ñoo ko yor tey. Mollah, moytul jigéen. Tey lii rek laa amul lu ma, du ma la wax dara lu ñaaw lu bon, du ma ko wax parce que xamalu ma la ko, mais dama lay wax rek, ku la waxul dëgg, ku la waxul lii, waxul la dëgg. Ousmane Sonko ak Adji Sarr seen problème bii, gis nga lu ma la ciy wax lu gën a gàtt loo xamante nii tey war na la mën a yee ci àddina nga def ci ndànk. Gis nga góor ak jigéen, jigéen bu rëbbee góor du sooy, góor bu rëbbee jigéen en général li muy am du bare de. Jigéen ku mu ñeme ku ne am na lu ko waral. Xool ko ci boo amee jabar, sa dépense matul, sa dara matul, loo wax ci kër gi ñu tontu la, te sa xol du neex. Soo ko mënee muñ muñ ko, soo ko mënul muñ nga tàggoo. Loolu moo doon suma message ak yow. Jàngeen jëf.